Jàngoro ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous a ko man. Dama ne bu dee wërsëgu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay këyit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye nag, ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudoss Faye, seen aajo yëpp ay faju. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Ki nga xam ne moom mooy aji mu ndaw jaxle na lool, am na mbetteel gu rëy, donte ne nag doon na ñaari xel. Bi ko wér gu yaram gi dabee, muy xalaat ne est-ce que ëmbul, ndax élève la, day jàng, xam na yan màndarga mooy wane ne, yan symptôme mooy wane ne yow da nga ëmb, te gis na yooyu yëpp a ngi ci moom ba mu tiitoon. Waaye nag xelam xalaatul ne moom daal ak at yi mu am war naa mën a ëmb. Mais finalement noonu la demee. Moo tax sunu Borom tabaaraka wa taala, lu mu la sant rek, xam na li tax mu sant la ko, ndax moom moo ñu moom. Boo demoon ca garage ba di jënd matériel boo xam ne mosoo ko utiliser, da nga koy dégg rek te xamoo ko. Ki nga xam ne moo liggéey matériel ba di la ko jaay, machine bi di la ko jaay, kooku lum la ci sant def ko, lum la ci tere itam bàyyi ko, ndax xam na li baax ci machine bi ak li ci bon. Yàlla waxul nga am 16 ans, waxul nga am 18 ans, waxul nga am 19 ans. Mandarga yi nga xam ne mooy wane ne yow war ngaa mën a am borom kër, bis boo ca tollee, soo gisee as gor, ab jullit boo xam ne bëgg na la te Yàlla tax, te it bëgg nga ko rekk, waaye nañu may seen diggante ñu sëy. Ndax dañuy xool jànq su ndaw soo xam ne dañ koy xeeb na kii xale la, warta mën a sëy, ñu bàyyi ko ci biir kër gi muy def naka su dul noonu ba ëmb, wala koo xam ne sax day dem ba nekk mag di door am borom kër, jàpp ne loolu ndam na, fekk borom kër sëy waxtu la. Problème yi am nag ci sëy yi ba ñu bari duñ nangoo teel a sëy, lenn képp la, mooy dañoo dajewul ak góor gu am ñaar yi: ku am ngor ak diina. Waaye ku am ngor ak diina, ngor nangoo liggéey ci la nekk, sàmm àq sa diggante ak sa soxna ci la nekk, bañ dem ba ci ëllëg nga gis keneen jeng ci la nekk, doxaan ci sa biir néegu sëy, wala ngay tromper sa soxna ak yeneen ak yeneen, wala nga koy négliger, wala mu am doom, benn doom rek nga wan ko ginnaaw. Yooyu ñuy jàmbat yépp, ki amul ngor moo koy def. Moo tax ki am ngor nag yooyu yëpp du ko def. Ki am diine itam, li ko suñu Borom sant sa diggante ak yow dana ko def, te itam dana la muñal, dana la suturaal. Waaye tamit góor gi am diina, bu la fekkoon doo julli, bu la takkee di nga julli. Bu la fekkoon sa diina woyof, bu la takkee sa diina dana dëgër. Moo tax ngor ak diina la mag ñi daan xool ci góor. Boo gisee ku am ngor ak diina, donte ne 15 at képp la am, di xale lu góor, di doomu gor, am ngor am diina, su demandé mariage nangul ngeen sëy. Yàlla mën na leen defal dund gu neex, njaboot gu barke ak ëllëg gu am barke. Waaye nag soo fekkoon koo xam ne ponkal mun na léng la, entraîné entraîné ba mel ni mbër muy bëre ji, nga gis ko itam mu taxaw, moo xam physique am moo la neex wala taaram wala alal ju mu yor di ko fowee, nga dugg ci te xooloo ci ngor, xooloo ci diina, wax dëgg Yàlla foofu boo nekkoon ab màgget sax di sëy, loola ci dal yaa ko teg sa bopp. Problème bi loolu kese la, dañoo amul choix bi leen Yàlla tànnal lañu amul. Waaye góor gu am ngor am diina, bu ca xool dara, moo tax sëy du teel. Noonu nag la mbir yi demee woon. Noonu nag Aji mu ndaw àddunaam yépp tukki, yaakaar ju tas ci kanamu ay waajuram, déception bu rëy. Paap ay rongañam tàmbalee génn, yaakaaram yépp tas, ni ki noonu Lalla. Habib itam rus lool, am kersa ci doomu mbokkam moomu loolu ko dal, ndax nag xale bi ndekete yoo dafa ëmb. Naqar gu rëy ak gàcce gu rëy la def ci xolu baayam bi nga xam ne mooy Pape. Pape dañul di attaquer médecin bi, di ko offensé, ne ko waxoo dëgg, sama doom bi dara jotu ko, di wane meram ak tàngooram ci kaw médecin bi. Waaye docteur boobu def liggéeyam rek, bañ koo topp, defal ko, dalal ko ba Pape xam ne nag Yàlla ñëw na ak ndogalam ci doomam bu jigéen boobu ëmb. Niki noonu itam Lalla ay rongañam di génn, di dal ci dënnam, xol bu tàng ak naqar ci li nga xam ne xew na ci seen kaw, ci seen doom boobu. Waaye Habib itam am kersa lool ndeysaan, di leen dalal, di leen dëfal, di leen calmer, wax leen ne leen problème soo amee duñu ko régler nii xët-xët, day tax ku la war a xamal xamal la, ku la warta xamal xamal la. Da ngay def tekk ak dal ak teey ba xam naka lañ koy régler, surtout bu ñu demee kër ga. Waaye booba ndeyu mbill gi nga xam ne moom mooy Aji mu ndaw moom ma nga ne ŋàmm, jël ñaari loxoom mi taf ko ci ay lexam, sëgg nag mel ni ku jommi. Waaye ba muy def mbiram yooyu jommiwul woon. Noonu nag Aji mu ndaw nag daal di rus lool, waaye tiit lool nag, di ragal ay waajuram fitnaal ko, ndax kër gu mag la nekk te xam ne nag gàcce goo xam ne moom gàcce goo xam ne mëneesu koo nëbb, ndax nag lii di ëmb moom doxatu gileem la, kaw la jëm. Bu fekkee yàqu ñu ëmb bi, ala kulli haal nit ñi danañ ko xam. Léegi nag seen problème lenn képp la, mooy problème bi nga xam ne moom la Habib ak ki nga xam ne mooy Pape ak Lalla di posé ak yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo bi, mooy kan moo ëmbal Aji mu ndaw? Ca Yàlla, xam naa ne yéen ñi seetaan vidéo bi, li nga xam ne moo xew rek ngeen xam, loolu moo war a nekk, ndax nag Aji mu ndaw xam ngeen bu baax lan la doon dund ak kan la ko doon seqal. Kon nag nañu wéyal seetaan bi, xool fan la wànneen di mujjee ki gëtam. Noonu la ñu ñibbisee ci kër gi. Jamono boo xamee ne May moom moo ngi néegam nekk di lem ay yéreem ak a dajale. Jamono boo xamee ne xale yi ci kër gi itam ku ne yaa ngi sa coin, ñii dem jàngi ña ngay dem jàngi, ñii ñëw ña ngay ñëw. Jamono boo xamee itam Cheikh moom léegi moo wuutu Moor ci bitigu baayam boobu, moo ngi fa di liggéey di jaay. Nga xam ne njàng moom doon def sax daf ko mujjoon arrêté, des ci wetu ndeyam di ko jàppale, donte mere na ndeyam lool nag ci taxawaay bu bon boobu mu doon taxawee baayam. Waxtu woowu ki nga xam ne moom mooy Ndumbe moo ngi ci tënjëm, waaye waxtu woowu mel ni beneen dëj dafa xewaat ci kër gi ci ak dal ak calme, ndax Lalla mi nga xam ne moo yoroon ambiance su kër gi di jaabante dem ak ñëw, am na lu ko doy sëkk ak barke, ndax doomam bu jigéen di taawam dañ ko ëmbal. Paa bi itam nag toog ak Lalla di waxtaan ak moom ci biir néeg bi, boo xamee ne ñoom xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Aji mu ndaw moom dugal nañ ko néegam ba mu dugg fa moom tëju fa. Habib woo digal leen ne leen bu leen ko dóor, bu leen ko saaga, bu leen ko wax dara, du waxtu wi ngeen ko war a laaj sax kan moo ko ëmbal. May leen ko benn 4 heures de temps wala 5 heures de temps, maanaam 4 waxtu jàpp 5 waxtu, ba affaire yi dal, ngeen toog ak moom ci sutura, rawatina guddi gi ngeen waxtaan ak moom. Habib nag ndeysaan xol bu rafet la yor ak jikko ju rafet ak xel mu sell, tax na mbir yi du ci jàpp dara. Bi mu ñëwee ci kër gi moom Habib, May daal di koy ne ko ñëw ngeen, mu ne ko waaw. Mu ne ko ana Aji moom mbaa tane na? Mu ne ko mooy tane bu baax. Mu ne ah, xale yi de tawat daf leen a yeb, jamono bii moom grippe bi dafa bari. Ndeysaan Fatima rek avant muy réer, avant muy dem, grippe bu mel ni daloon na ko, grippe bi dañoo xaw a bari. Mu ne ko waaw, loolu la kay, mais Yàlla baax na. Habib ba ngi wax ci xelam ne waaw, problème bi est-ce que war naa ci waxtaan ak May wala? Xel mi ne ko ah, problème mu jàmbur la de, te nga cee neutre rek maandu ci. Xel mi ne ko ah, garaawul de, comme jaaxal na la te tey na sa xel mi tam, war nga cee mën a waxtaan ak May, ndax May moom jigéen la bu ñu yar boo xam ne dafa téye làmmiñam, nekku ne loo ko wax mu wax ko keneen.
Waaye dañ ko koy wax surtout pour laaj ko xalaat ak moom nan la jàpp ne moo war a waral lii ak kan moo war a ëmbal xale bi. Xëy na May mu am lu mu ci gis wala lu mu ci xam. Su boobaa sax ñoom ñaar mën nañoo jàppale Pape ak Lalla ba defal leen, ba dalal leen, maanaam trouver li nga xam ne mooy terrain d'entente. Léegi daal nii lañ war a def, waxal ak May rek. Xel mi wax ko loolu nag daal di dominer beneen xel mi, mu jàpp ne kon dafa war a wax ak May. Mu daal ne ko: "Waaw soxna May." May ne ko: "Waaw Habib." Mu ne ko: "Man day am na lu ma jaaxal, loo xam ne daal ci mbirum xale bii ñu yóbbuwoon hôpital, ma àndoon ak baayam, muy Aji mu ndaw." May ne ko: "Ah, mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Ah, vraiment man de damaa xaw a am mbetteel ndax xale bi dafa ëmb." May ne ko: "Subhanallah, looy wax ni?" Mu ne ko: "Waaw, dafa ëmb de, ëmb na ba am benn weer. Léegi nag médecin bi wax nañ." Mu ne ko: "Lan la ak Habib ak kii Pape ñoom nan lañ def?" Mu ne ko: "Ah, ñoom de mer nañ trop, ay jooy de daanaka lañ génne ci hôpital bi." Mu ne ko: "Hee, mbaa nekkul di dóor xale bi wala ñu koy jéem a fitnaal? Pape sax garaawul, ndax Pape moom gis naa ne dafa bëgg Aji, Aji mooy xolam, waaye Lalla dof la de." Noonu Habib ne ko: "Non, non, duñ def xale bi dara, ndax man waxtaan naa ak ñoom ba calmer leen. Xale bi moo ngi néegam toog. Nee naa nañ bàyyi ba guddi ñu waxtaan ak moom. Kër gi ins bi kenn yëgu ko, nañ waxtaan rek. Man bu guddi jotee sax dinaa dem seen bâtiment, ñu lëlu waxtaan suñu biir, xool naka la ñuy def ak mbir yi, ana lan mooy sabab bi." Noonu May ne ko: "Habib, defal loolu, bu leen seetaan, bu leen seetaan. Bilaay nag Aji yéenewuma ko lii nag. Oh, lii métti na, métti na trop. Waa Aji moom kan moo ko war a ëmbal?" Habib ne ko: "Très bonne question. Man nag looloo ma jaaxal. Aji moom daanaka génnam bariwul woonu, xale yi seen génn bariwul, xanaa école ba kon xëy na fa la am copain wala dara li dal ko." Noonu May na ko: "Wallaay, loolu lay doon rek. Xale yi rek ndeysaan dañoo bëgg ay teel ay farantoog ay copain yooyu. Loolu moo tax ma daan ko tere Fatima bi mu fi nekkee." May moom mënul wax dara te dugal ci Fatima ndeysaan. Eh, cay suñu borom, doom, doom dafa sax ci xol, doom alalu Yàlla la. Moo tax nit koo xam ne dafa ñàkk doomam, nit ñëpp dañ ko war a comprendre. Waaye nit koo xam ne dafa ñàkk waajuram, nit ñëpp dañ ko war a comprendre, rawatina waajur wu jigéen woo xam ne dangaa nekkoon ak moom. Xam nga waajur wu jigéen sax yëpp yëpp a baax, waaye am na ñoo xam ne dañoo yaroo seen kër baay, seen waajur tàggoo ak seen yaay, ñu nekk ak seen baay. Ñooñu moom impact bi fi muy gën a méttee mooy bu seen baay génnee àdduna. Waaye ki nga xam ne nag moom yaayam dafa nekk ci kër gi, moom mu nekk ci kër gi, yaayam génn àdduna ci kër gi, kooku day métti ci moom lool. Ñooñu ñëpp yal na leen Yàlla sàmm te may leen xolu muñ te defal leen lu gën ci ñoom, waaye métti na trop. May nag looloo ko dal. Doomam bi nga xam ne dafa dem gisu ko, xamul dund na, xamul dee na, tax na lu xew rek faw mu tudd ci turu doomam ngir mën a soulagé wu. Mu ne ko: "Laay, loolu moo tax ma daan tere Faatu Faati mu dem muy wut ay faranto yooyu, ba yooyu sax nekkul woon ci xelam. Waaye Aji loolu di jikkoom. Ah, man de la war a indi dal li Aji de wax dëgg Yàlla lii nekkul woon jikkoom." Wax nañ dëgg, ndax loolu lañ xam ci Aji. Aji, à part liggéey boobu nga xam ne moom la Ndumbe doon jéem a def Fatima, fare affaire yi rëcc dal ci ki nga xam ne mooy Aji, mooy naan googu mu naan tamuy nopp googu. Waaye nopp googu itam Ndumbe ba mu koy def, ki nga xam ne moom moo commandité, moo nekkoon acteur principal bi, moo ko booleeg sëriñ bi, moo teg dil bi, moo def lépp, mooy papay Aji moomu di Pap. Moo tax yéene néeg la borom a cay fanaan. Waaye tamit nag imagine leen bu fekkoonte ne noonu ñu bëggoon sotti na, maanaam Fatima mi réer naanoon na gàllaaj googu ba affaire yi jàpp ko, muy njaaloo, tekk yaayam ak baayam gàcce ba ñu ëmbal ko, ñu ne ca kër ga di ko naqaral ak di ree yaayam, ba loolu indi leen jafe-jafe yu métti. Pourtant am na ñoo xam ne loolu ñoo ngi koy dund seen biir kër. Am na ñoo xam ne ñoom lañ doon defal Fatima nii, Fatima dafa am bopp rek, Yàlla programme ko rek, planifié ko rek ba mu rëcc. Waaye am na ñoo xam ne def nañ leen lu mel nii ba mu dal leen. Moo tax yowmal xiyaam dana métti, yowmal xiyaam dana métti. Rawat na Sénégalais yi. Xam naa ne sunu borom buy atte ba àgg ci Sénégalais yi day jël temps am, ndax ñun suñu biir rek da ngay gis nit koo xam ne maanaam lim boole ci bàkkaar def ko ak lim boole ci àq def ko, doy na waar. Kenn mënul wax lépp, mais doy na waar daal, doy na waar lool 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 lool. Moo tax dee leen seetaan Bàmmeelu Nabu. Moo ngi defar jeunes yi de, ñu baree ngi defaru, ñu baree ngi jub di tegu ci yoon. Wallaay xam naa ci dara, te Bàmmeelu Nabu bii moo ko def ci ñoom. Ba ci ñun ñi koy tourné sax am na lu muy def, jeex ji muy def ci ñun. Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Noonu nag jaaxle gu rëy dikkal famille boobu muy Lalla ak Pape, nga xam ne remarqué nañ ne léegi seen lekk bareetul. Donte ne nag ki nga xam ne mooy Ndumbe commencé naa am xel mu ñaaw, ndax li mu gisul ki nga xam ne moom mooy Lalla ñëw seet ko ginnaaw bu mu yóbboo doom ji, ndax xam ngeen ne Ndumbe day téeñ gi mënta génn. Waaye nag bëggoon na Lalla ñëw jox ko information, xamal ko ne ko doom ji dem na hôpital ba ñëw, ndax loolu lañ tàmm dund ñoom ñaar, mu rendre ko compte. Waaye dafa gis Lalla toog néegam génnul. Benn ñaareel bi mu gis kër gi ne selaw, def tekk def dal, waaye yàkkamtiwul, ndax nit ñi moom dañuy joxe information gratuite. Xam na ne lu mën a xew rek information bi dina ko fekk fi mu toog. Noonu nag la mbir yi demee woon. Ci ngoon googu nag Lalla toog muñ muñ mënatu koo muñ, mu daal di jug ne toogaay daal amatul, ndax mënatul lekk mënatul naan. Balaa am xol bu sedd daal dina xam li xew lan la. Mu dugg ne ki nga xam ne moom mooy nekk aji. Jamono yi Pape moom dafa tëdd di nelaw, ndax stress yu bari sax day nelawloo nit. Noonu mu fekk aji toog, mu ñëw ne ko yaa ñàkk jom ngay toog, yow yaa tala toog, gàcce gii nga ñu teg. Ay aji, aji yow gis nga ne man dëgg la tàng naa, bari naa xët-xët, waaye ku la bëgg laa te ku bëgg lu la neex laa. Ay aji, xoolal sa papa mi nga xam ne bëggul ku la laal, bëggul ku la tudd. Sa papa lekkul naanul te añ sax jaaru ci, te xam naa ne reer itam naru cee jaar. Boo aji, aji kan moo la ëmbal? Aji nag tàmbaliwaat di génne rongañ di jooy, jël mouchoir bi, jël morceau bu nekkoon foofu daal di koy taf ci ay bëtam, sëgg nag di jooy. Laal na ko ay aji, bàyyi sa jooy nga wax ak man. Man mënoo jooy ba jooy lu ëpp li ma jooy, jooy naa ba sonn, deseetuma rongañ, maa ngi nii fi mu ne nii def nga ma dung ci kanamu nit ñi, gàcce gu rëy rëy rëy. Waaye nag sarax ma nag aji nga wax ma kan moo la ëmbal. Ay aji, looy xoolee ba lii dal la, xanaa ci école ba la. Aji na cell moo aji te nongo te noonoo wax nag dangaa nar a noppi nii, duñu xam nag ku la ëmbal nag. Aji na cell mu ne ah aji di nga wax nag, bilaay di nga wax, di nga wax nag li ngay ñàkk bopp ñàkk fayda yow naka jekk sa ñàkk fayda gi xamu naan lii lay jural, lii tax bu ma la naree rey rek sa bàyyi na naa la bàyyi. Lu ma wax rek mu défendre, daal di téye nopp aji rek xëcc ko. Aji affaire yi métti ci moom, mu daal di résister tuuti pour daal di téye loxo yaay ji, yaay ji daal di xëcc nopp bi. Aji continuer nag di jooy jooy métti nag ndeysaan, fitnaam nag tàmbali nag. Noonu ki nga xam ne mooy Lalla daal di dem néeg Pape, fekk Pape di nelaw ndeysaan. Lalla xool Pape yërëm ko, daal di sëgg nag ndeysaan, am gàcce lool nag, daal di xalaat ci xelam daal ah man de wax dëgg Yàlla ñun de Yàlla teg nañu nattu. Waaw kër gi ñu bëri ay xale, waaye ñun de Yàlla teg suñu kaw nattu bii ñun rek ñoo ko am. Fàtte na sax ne May ak Habib ñoom am nañ nattu, ndax seen doom bu jigéen réer na. Waaye moom tey boppam rek la fàttaliku. Nit ku tal boppam moo mel noonu, bu amee problème day mel ni moom rek moo ko am, fekk am na ñeneen ñu ko am. Ndax lan? Ndax bi ñeneen ñi di am problème moom mi ne ci jàmm, tal woo ñooñu, boppam rek la tal. Noonu nag la mbir yi demee. Noonu nag ki nga xam ne mooy Lalla am naqar lool ak jaaxle ak xol bu tàng jir. Nes tuut Habib daal di dugg si, di dugg seen nuyoo. Ki nga xam ne mooy Lalla gaaw jug daal di fay Habib. Cette fois ci moom commencé nañoo soxla Habib bu baax a baax, ndax gis nañ ne moo leen ci mën a génne, ndax moo ngi leen di jàppale di leen soutenir nekk seen wet. Habib nag mbokk mu baax la, ndax nii mu def nii la mbokk mu baax di taxawee moroomu mbokkam bu nekkee ci ay jafe-jafe, suturaal leen ba noppi boole ci taxawu leen. Xëy na wax gi mu ko wax jabaram nag nga xam ne mooy May, loolu déggaluñ ko kenn te encouragé wuñ ko kenn kuy seetaan vidéo bi, ndax nit boo ko xamalee secret ak nit loo ko wóolu wóolu bu ko wax secret si jàmbur, ndax kooku itam dina wóolu keneen wax ko ko, keneen kooku wóolu keneen wax ko ko, loolooy tasaare secret yi. Waaye xëy na Habib moom benn côté dafa xaw am faiblesse ci jabaram ji, daf ko xaw a bëgg ba mu ëpp, gëm ko itam ba mu ëpp, mais loolu c'est normal. Noonu nag la mbir yi demee woon. Habib bi mu ñëwee Lalla jóg gàttandu ko ñëw dalal ko mu toog. Mu ne ko xanaa Pape day nelaw? Mu ne ko mooy nii de, gis nga ko boobu ba léegi dafa tëdd di nelaw. Habib ne ah bàyyi ma dellu sama néeg, bu ci kanamee ma ñëwaat fekk mu yeewu. Bi muy wax loolu rek Pape daal di yeewu, daal di jug, daal di fudd, ne ko Habib kañ nga fi ñëw? Mu ne ko ah Pape maa ngi jégalu mbaa yàqalu ma nelaw. Pape bi ko déedéet, man doon naa la taaxeetu sax boo ñëwee ñu mën a waxtaan xool nan la ñuy def. Habib ne ko ana Fatima Ndaw moom? Mu ne ko Ana kii boog, ana aji mu ndaw moom? Laala ne ko: "Ah, aji dee ngi néegam." Mu ne ko: "Mbaa waxoo leen ko dara rek?" Laala ne: "Waxuñu ko dara de, man de léegi laa fa jógee wax ak moom." Mu ne ko: "Lu mu wax?" Mu ne ko: "Ah, moom de nangut a wax." Pape ne dafa war a wax nag. Papa ji de daal di wax ne dafa war a wax nag, dafa jot nag, il est temps mu wax ak ñun, ndax fi mu ne nii moom daf leen muy def ba pare, faaw mu wax ak ñun. Habib ne: "Attends, def leen dal ak tey rek, def leen tekk tekk ak dal ak tey, jarul ngeen di wax kenn di dégg, bàyyi leen ma ma dox nank dem toog ak moom, waxtaan ak moom, peut-être dinañ trouver solution, mais xët-xët moom fajul dara." Noonu ki nga xam ne mooy Habib daal di jug dem nekk aji mu ndaw. Jamono yooyu nag Lalla ak Pape ñoom ñu ngay xoolante ndeysaan, am kersa lool. Ki nga xam ne mooy Lalla dane: "Ah, Habib de nit ku baax la, Habib nit ku baax la." Pape ne ko: "Waaw, Habib de dafa baax moom." Ne ko ndeysaan. Noonu ñu daal di sëgg. Habib bi mu ñëwee nekk aji mu ndaw daal di toog, daal di koy nuyu, ne ko: "Yaay booy, noo def?" Mu ne ko: "Waaw, ça va, alhamdulilah." Ndax tantaam lañ ko tuddee, moo tax mu wax ko yaay booy, ndax aji Pape ki mu ko tuddee mooy yaayam, di yaayu bàjjan Fatima mu mag, ndax bàjjan Fatima ak Pape ñoo bokk ndey ak baay, moo tax mu tuddee ko yaay booy. Mu ne ko: "Yaa ngi toog?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi toog." Mu ne ko: "Ah, man de yaay booy, dama bëggoon waxtaan ak yow. Xam nga, xam naa sax, xam naa sa yaay moom ak sa papa dañuy topp xët-xët yi rek, dañoo mer rek, waaye ñoom dañ laa bëgg, te bu doon seen sago dinañ toog ci kër gi ba muur la ngay dem sëyi. Waaye li la dal nii du dara, destin la rek, destin la. Yàlla moo tuddoon sa jëne lii dalay dal. Am na ñum dal ñoo xam ne génn nañ ci ba fàtte ko, am seen doom ci jàmm, ba am boroom kër dem sëy, te sutura soosu Yàlla moo leen koy defal, amuñu benn jafe-jafe. Lenn rek kay mooy li bon mooy nga def ko ba noppi defaat ko, looloo bon. Waaye comme juum nga def ko benn yoon, natt bi dal la ci, xëy na dootu la dalaat. Moo tax nag ma bëggoon nga dimbale ñu lenn, mooy nga wax ñu kan moo la ëmbal." Aji daal dina ko: "Ah, papa Habib, wax dëgg Yàlla loolu duma ko mën, daf may diis trop, loolu duma ko mën, papa Habib, ndax man sama yaay daf maa yaree lenn ak sama papa, mooy problème yi am ci kër gi yépp ma ciy maandu, du ma ci dugg. Dañ may tere itam may wax loo xam ne dafay yàq wala yu mel noonu. Loolu moo tax am na yoo xam ne duma ko mën a wax." Habib ne ko: "C'est-à-dire su ma déggee li nga wax, kon problème bi ci kër gi la." Noonu ki nga xam ne mooy aji mu ndaw daal di ne tekk ba mu yàgg, mu daal di yëngal bopp bi ne ko: "Waaw." Pape ne: "Ah, ci kër gi fii?" Noonu nag aji mu ndaw daal di tiit nag, daal di yëngal bopp bi ne ko: "Déedéet, du fii de." Pape, maanaam Habib, daal di ne tekk, daal di jël loxoom teg ko ci mbagg aji mu ndaw, daal di ne ko: "Baal ma, comprendre naa la." Moom mi nga xam ne moom mooy Habib, intellectuel la, jàng na, médecin la, xam na ne réaction bi mu def moo baaxul, ndax bi mu ne ko ci kër gi la rek, Habib moom affaire da ko jëlee kaw tiital ko, moo tax mu def réaction boo xam ne dafay tiital xale bi. Xale bi xam ne kon ko Habib moo mën a réagir nii, su waxee Habib dëgg ji moom àdduna bu tukki la, rawatina nag ay waajuram xam ko, mu xam ne loolu risque la, moo tax mu daal di ne déedéet. Noonu Habib ne ko: "Waaw, maa ngi jéggalu." Habib comprendre ne réaction bi mu def moom la warul woon def, daal di ne ko: "Garaawul sax, même bu dee ci kër gi sax ñun mën nañ ko gérer, amul benn jafe-jafe. Léegi dama bëgg nga wax ma kan la, nu mu demee ma xam." Noonu aji mu ndaw xam na ne Habib daf ko bëgg a nax, dafay wàcc rek ak moom. Aji mu ndaw ne ko: "Moom papa Habib mu rus naa la trop, waaye du ma mën a wax loolu moom, du ma ko mën a wax, xanaa ñu ray ma rek, waaye mënuma koo wax." Noonu Habib xam ne nag problème am na. Habib ne ko: "Noo garaawul, yow kay kenn du la dóor, kenn du la wax dara, fekk maa ngi fi ci kër gi fii, incha Allah na sa xel dal, dara kenn du la ko def. Léegi saa boo paree pour wax ak man dëgg bi rek, man pare naa pour déglu la. Waaye xamal ne nag faa nga wax dëgg bi mooy tax sa papa ak sa yaay du ñu am gàcce, mais soo waxul dëgg bi ñoom dañuy am gàcce te mën nañoo am problème, maanaam mën nañoo feebar wala leneen ak leneen dal leen, te loolu àq boobu dafa diis." Noonu nag aji tiit nag, xam ne kon li Habib wax dëgg la, kon nag su affaire naree compliqué rek dafa war a wax dëgg bi. Noonu nag Habib daal dina ko: "Garaawul, baax na, maa ngi ñëw dellu, dalul bu baax, nga noppalu bu baax nag, te et puis bul génn di wax ak kenn lenn, bul wax mbir mi, bu ci wax ak kenn, yow reste calme rek, toogal fi nga toog rek, toogal sa coin rek, jàpp sa njàmbur. Loo soxla rek incha Allah soo ko waxee sa yaay, man su ma ko waxee moo wutal la ko, incha Allah dinañ la taxaw, doo am benn jafe-jafe." Ndeysaan Habib génn daal di ñëw waxtaan ak Pape ak Lalla ne leen: Affaire yi compliqué wul, parce que man bu ma waxee ak moom tontu na ma, xam naa ne dina wax ak man, mais dafa rus. Léegi may leen ko benn temps fii ak 24 heures. Pape ne ko: "Ah Habib, affaire yaa ngi bëgg a yàgg de. Bu ñu xëyee ba léegi ba guddi gi nii nangu ta wax ak ñun tamit, nga naan nañ may 24 heures." Non, Habib ne ko: "Séedéet Pape, dal calme rek. Man su ma la waxee li ma la wax, def ko rek. Billaay xale bi dina wax, maa la wax loolu. Mais nag buy wax day wax ak xol bu sedd ak xel mu dal, boobaa du la fen. Ins bi mën na fen sax, wax koo xam ne du moom, te fekk yéen yéen a poussé ba mu def loolu, te yooyu yeneen problème lay indiwaat, mën na wàllu yoon sax mën na cee dugg, ku war a xam-xam, ku warul xam-xam. Moo tax da ngeen koy bàyyi ak dal. Su ma doon yow nag, yow yaayam, da nga koy jege, di ko neexal, di waxtaan ak moom. Lalla ni man doom ëmbal kay, sama doom kay, doom boo taxawaal ba ñu ëmbal ko kay, du ma neexalaante ak moom. Habib ne ko: "Non non Lalla, bul def noonu. Àdduna lépp sutura la, lii destin wu xale bi la, Yàlla moo ko tuddoon, naxantal ak moom rek." Lalla ne kon baax na. Pape li muy bëgg-bëgg aji am na lu ko naqari trop, même que Lalla ndeysaan. Waaye yéen ñiy seetaan, xanaa waaru ngeen de. Waa Lalla moom lan mooy problème moom? Moom moo ngi nii, dafa bëgg doomam jub tegu ci yoon. Ëmb gi mu ëmb rek te amul jëkkër, moo ngi ci mer, àddunaam di bëgg a tukki. Xanaa du Lalla mi moo doon conseiller Mor, doomu Ndumbe ji ak baay ji bi? Yéen a ngi fàttaliku la mu ko doon conseiller bi muy bëggante ak aji mu ak kii Fatimu Ndaw, Fatima, nan ko xale bi fexeel ba nga jaxasoog moom benn yoon, dina la topp. Comme nangu laa bëgg, bis boo defee nangam ak nangam dina la topp. Waaye léegi mu doon loolu mu doon conseil doomu jàmbur, léegi nag wëlbati ko di protéger doomam ba mu jaral ko mu nekk ci étape bii. Nit ñi daal dañoo foo, lu ëpp ci ñoom bokk dañoo foo. Lii nag mooy foo dëgg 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 nag vraiment. Noonu nag la mbir yi demee woon. Ñoom ñu nekk ci jaaxle gu taratar. Habib tàyyiwul benn yoon di ñëw di leen defal, di waxtaan ak ñoom. Guddi googu nag kër gi def na selaw, xale yi jaaxle nañ. Ki nga xam ne moom mooy Jibi mu ndaw di magu aji, bi mu ñëwee ci seen bâtiment bi fekk yaayam ak papam ci état boobu, daf leen laaj lu xew. Ñoom nanguwuñ koo wax ndax bëgguñu information bi siiw te xamuñu liñ bëgg a xam. Waaye dafa dugg nekk rakkam bi nga xam ne moom mooy aji, di wax ak aji, aji faalewu ko. Aji nag boobu nangu ta wax ak kenn. Niki noonu itam Cheikh itam remarqué na kër gi dafa def selaw tey, ndax reerukaay bi kenn ñëwul reer. Affaire yi daal compliqué lool nekk ndeysaan. Waaye may moom dafa toog koyam, nangu te génn, ndax xam na information bi te bëggul hypocrisie, maanaam génn di dajeek Lalla di def semblant comme si yëgul li xew te fekk yëg na lu xew. Hypocrisie boobu bëgg koo dund, moo tax mu toog néegam rek jàpp njàmburam, génnul demul fenn. Dal googu ak tekk-tekk boobu kër gi defoon, dañu toog rek dégg yuuxu: "Wuy sama ndey, wuy sama doom ja!" Noonu Lalla dal di yuuxu, ñëpp daw ñëw, ba ci Ndumbe mi nga xam ne dafa doon tënj sax daw na ñëw bi mu déggee yuuxu yu foor yooyu, Habib ak ñëpp. Ndekete boobu Lalla dafa ñëw ci néeg aji mu ndaw, fekk aji mu ndaw daal di xaru, maanaam naan ay comprimé yoo xam ne bi mu ko naanee gémmiñ gi dafa génne ay furit, mu daal di tëdd ne lasar, xulli ay bëtam nag. Comprimé yoo xam ne yaayam moo ko moomoon, mu leen mu ndeke jël na ko ba dugal ko ci néeg bi ba naan ko, ndax moom naqar boobu moo am moom aji mu ndaw moo ko tuusee, mu daal di suicide, xaru. Ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 20 bi, ñu jox leen dig dajee épisode 21 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.